Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg bi, ponk yi ci gën a fës, ñi ànd ak président de la République. Ñoom nag dañu seetlu ab nërmeelu ci ñoom ci biir woteek gox goxaan yi. Bokk na ci waa Benno Bokk Yaakaar ci Sénégal wërngal këpp, ci gox yi ñu am ndam bariwul. Lan moo ko waral? Ndax xiiroo geeg ŋaayo bi ci biir coalition bi la am ña ñu jiital waa Benno Bokk Yaakaar danoo liggéeyul? Tontu li ci biir xibaar yi lay doon. Daanu àddu ba tey des ci loolee ñi ngi ko doon wax ak maire yi nga xamante ne dañoo delsiwaat ci seeni place. Bokk na ci Samba Bathily ca Wakaam. Tey ji nag gis nañ ni waa Wakaam ñoo ko fa jëlee woon, waaye nag ñoo ko indiwaat. Lu soxal wàllu gox goxaan yi ba tey, askan wi ñoom am nañu ci seen kàddu ñox, ndax ñoom dañoo gis ni lii nag di local yi, li ci jugee ci wàllu résultat dafa daal di war a nag jox leçon Macky Sall ak ñi mu àndal. Ñu war a xoolaat bu baax seen politique ak seen doxalin ci biir réew mi. Waa société civile tamit ñoom àddu nañu ci lu ni mel, ndax ñoom dañu gis ni wote yi moom jaar na yoon, naam bilan bi satisfaisant na, waaye nag taux de participation bi ñu waroon wote yépp dañu gis ni lim gi dafa néew. Tey ci xibaar yi nag soxal wàllu koor gi, daañu leen demal ba Petersen wax nag ci xeetu lekk yi ñu fay jaay. Askan wi bëgg nañu ko lool, waaye lekk yooye léeg-léeg dañuy wax ni dafa warye. Ñiy jaay lu ni mel nag ñoom dañu ko daal di weddi ba mu set wecc. La ñu gis rek mooy la ñu koy jaayee moo yomb lool, moo tax Sénégal yi di ko wutali. Xibaaru biti réew yi, daañu àddu ci Nicolas Sarkozy ma nekkoon njiitu réewum France. Tey ji nag nëbb nañu ko jant ba foofee ca France. La ñu kaa tuumal nag mooy dafa doon jéem a daal lëñ ba tuddi wuti xibaar ci mbir yoo xamante ne nii dana ko soxal wàllu gerte. Buñ ko ca toppee ca mujjantal ga, yoon dana ko teg loxo. Moom Nicolas Sarkozy doon déglu ci wàllu écoute. Loolee waral tey ñu daal di koy teg loxo, nëbb ko jant bi, di amal nag ab l'enquête ba xam fan lay mujjee. Mbokkee xarit yi ñu seetaan, kon lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg fam fàcc gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, woteek gox goxaan yi nag gis nañu ci ay surprise yu bari, ay mbetteel. Mbetteel yooyu nag bokk na ci ñi nga xamante ne ay maire la ñu woon ci seeni gox, ñu doon njort ni daañu jëlaat raw gàddu gi. Ñooñee ñu gis ne nag tey jii teggi nañ leen fa ci premier résultat yi ñu jot a gis. Ñooñee nag di maire yi, boo sàgganul daañu jógee ci seeni gox. Bokk na ci Aminata Mbengue Ndiaye, Cheikh Bamba Dièye. Waaye nag ñi nga xamante ne dellusiwaat nañu, bokk na ci Samba Bathily fële ca Wakaam la. Leeral yeeg Aminata Mbaari Sow.
Yu njëkk génn ci élection gox-goxaat yi ñu doon amal ci 29 juin bi, am na responsable politique yu bëri yoo xam ne arrangé wu leen. Kenn ku njëkk ci ñoom di Aminata Mbengue Ndiaye, nekkoon fi maire de Louga, moom nag di responsable ci Parti socialiste. Gis nañ ne fauteuil maire boobule daf ko nar a ñàkk. Keneen ku ñàkk mairie di Cheikh Abdoulaye Bamba Dièye fële ca Saint-Louis, moom sax daal di nay présenté démission ci gouvernement bi ginnaaw biñ ko gagné. Fi mu toll ni kii di Ahmed Fall Braya ak Mansour Faye ñooy xëccante foofee ca Saint-Louis. Ñeneen ñu ñàkk seen mairie, Habib Sy ca Linguère, Aly Ngouille Ndiaye, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci résultat yi jotagub génn, moom moo teg loxo ci mairie boobule. Ca Thiès, Idrissa Seck moo fa am ndam ci kii di Thierno Alassane Sall. Aminata Touré daa ñàkk ci kanamu Khalifa Sall ca mairie bu Grand Yoff. Loolu bokkoon na ci moment yi gën a fort ci élection yooyu le. Élection gox-goxaat yu 29 juin yi tamit ràññee nañ ci maire yi nga xam ni doonoon nañ fi maire ba pare ñu teggi leen te daal di ñëwaat. Bokk na ci ñoom Samba Bathily Diallo daal di gagné mairie bu Wakam. Ca Ziguinchor, diggante Benoît Sambou ak Abdoulaye Baldé, coalition UDZ Kadiamor d'Abdoulaye Baldé moo ci am ndam. Yoff, Guédiawaye di ñaari gox yoo xam ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa teg loxo. Alioune Sall daal di jël mairie bu Golf Sud. Abdoulaye Diouf Sarr di directeur COUD daal di teg loxo lii di mairie bu Yoff. Coalition Taxawu Ndakaaru moom Médina gi la daal di teg loxo ak Bamba Fall. Aliou Ndoye nekkoon maire sortant Dakar Plateau daal di nay ñëwaat ci mairie boobule, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci résultat yi génn gum.
Aminata Mbare Sow, waa Benno Bokk Yaakaar ci Sénégal wërngal këpp, ñoom gox yi ñu am ndam daanaka dafa néew lool. Li ko waral bokk na nag ci xiiroo ŋaayoo bi ñu nemmeeku ci biir coalition bi. Loolee nag gis-gisuñu ko jàngat la, waaye tamit la ñu seetlu mooy ñu jiital waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom seen liggéey dafa des bu baax a baax. Faty Dieng, Younous Diatta.
Ci élection locale yi, Benno Bokk Yaakaar daanaka dañu ko dóor ci bërëb yu bëri. Loolee nag li ko waral bëri na. Ci gis-gisu Baye Oumar Gueye, askan wi ñoom ñoo sanctionné.
Tas tasaaro bi moom moo feeñ ci APR, moom mooy wane ne bi ñu suñu xamante ne dañu abstenir, am ñoo xamante ne dañu dem bokkuñu ci APR, ñu ànd ak seen bopp tas. Mais tas boobu yëpp dafay wane ne dafa affaiblir APR. Te boo xoolee ne addition yooyu nga xamante ne dañu tas, bu ñu àndoon gagné nañu élection yi.
Valdiodio Ndiaye ci xalaatam jàpp ne coalition bi ni mu tëddee baaxul. Loolee tax na xiiroo ak ŋaayoo amoon ci seen biir.
Mbir mi dafa leerul ci kanamu nit yi. Liste Taxawu Dakar bu Khalifa Sall di jonge ak di jongante ak liste de Benno Bokk Yaakaar, te ñoom ñu bokk coalition.
Te élection yi wane na ne que Benno Bokk Yaakaar existé wul. Lu tax existé wul? Jëlal li nga xamante ne mooy Louga. Louga, si Aminata Mbengue Ndiaye bokkoon ak Benno Bokk Yaakaar, kon Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi.
Analyste politique bi dafa jàpp ne rek loolee war nañ caa mën a jële ñoom waa coalition bi jàngat yu am solo.
Avertissement mooy que Macky Sall jot na mu yeewu. Mu yeewu mooy lan? Mooy coalition Benno Bokk Yaakaar bi am waneegul benn résultat boo xamante ne Sénégalais yi mën nañu jàppandiku ci loolu pour nekkat liñ doon xaar ci Macky Sall jot na.
Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique jàpp ne lajj bi ñu bari xalaatoon nañ ko. Li des kay mooy ndax njiitu réew mi dina jël dogal yi ci war.
Faty Dieng, amoon na 4 at ci gannaaw waa Wakaam ñoom ñoo xàccoon dóor ngir mu jóge fa, waaye tey ji ñoom ñoo ko wotelaat muy Samba Bathily. Samba Bathily nag moom dellusiwaat na niñ ko waxee foofee ca diwaanu Wakaam. Loole nag di wane ni Parti démocratique bu Sénégal moom mi ngi nanguwaat ndànk-ndànk ay commune, kon bokk na ca Wakaam. Lu waral lu ni mel? Tontu lekk Maymuna Njaay.
Jongante gox-goxaat yi ñu bari ànd ceeg mbetteel, am ay maire yu ñu fit jële woon ay at ci ginnaaw, ñu mujj leen a tabaat. Njiital yéenekaay Témoin joxe ci jàngatam.
Nit ñi dañu gis ne ñi leen fi jiitu woon te ñu dàqoon leen, ñoom ñoo leen gënoon a liggéey. Nit ñi dem ba ci loolu nag daal di rëccu, parce que dañ bañ leen méngalee daal di xool ñii seen jëfin, maanaam nu ñuy gérer seeni maire yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ñu leen doon gérer. Nit ñi dem ba ci yàgg daal di ne maanaam dañu juumoon, rëccu nañu lu ñu defoon. Boo demee ba nga xam ne yow ñu dindi la, keneen wuutu la, bu fekkee ne kooku la wuutu ñëw na, ndimbal yi nga doon joxe joxeetu ko, képp ku nga xam ne doon nañ ko jox joxatuñ ko, dina ko noonoo di xaar di ne ah man kat vraiment kii fi nekkoon moom ba mu fi nekkoon toujours doon nañ ma dimbale, kon maa ngi xaar ba élection ñëwaat.
Taskatu xibaar bi yamul foofu, mu dem bay joxe exemple Samba Bathily.
Samba Bathily bañ fiy jógee presque nit ñi dañ ko daaxoon, parce que dañ ne woon maanaam jalgati affaire suuf yi, moom turam tuddoon nañ ko si lool, ay terrain wu ay suuf yu ñu doon jaay fii, jàppal bàyyil, porter plainte, dem ay tribunal, nit jënd terrain ñu jaayaat ko ak yooyu. Vraiment turam tuddoon nañ ko si lu bëre. Rax si doole ñu ne woon comme moom Bathily la sant, kon boog moom du lébu te sosoowul Wakaam, ñu ne donc doxandéem la, te donc voilà ñu xeex ko daal di ko dàq. Wante nit ñi ba ñu demee ba ci biir ba ñu gëstuwaat xool digganteem ak ki ko wuutu, ku si nekk ci ñoom lu mu liggéeyee woon, ñu ne ah ñun kat wax dëgg yàlla Samba Bathily mi kat moo tane woon.
Lii di firndeel rek ne liggéey rek moo am solo, mu mel ni askan wi ñu ngi koy xamal way politique yi.
Askan wi ñi ngi koy xamal waaye politique yi, ni nga ko waxee Maymuna Ndiaye. Waaye nag résultat provisoire yi ak li xew ci wet ak gox-goxaan yi, loolee war naa yee kii di Macky Sall. Citoyen yi ñoom ñoo xam ne lu mel, ndax am nañu ci seen xalaat ñoom tamit. Ñoom nag nee nañu dootuñu bàyyi benn way politique di leen jiite ba wala boog nga leen di wax la ñu war a def. Seen xob la ñu yor nag ngir wane seen bopp. Ñu teewlu leen ak Salimata Aw Seck.
Loolu wax dëgg yàlla démocratie am na si te et puis wax dëgg yàlla Macky Sall lii war na ko ma jox bon exemple.
N'est-ce pas? Dëkk bi moom ñëpp sonn. Déggoo lu ñu la wax, dëkk bi moom boo liggéeyul ñu sanctionné.
Ci nguur gi la, parce que nguur gi déjà gars yi nu ñuy gis muy ñuy gis nguur gi di def, loolu moo leen arrangé wul, parce que dëkk bi métti na ba métti fu mu yem, te ñëpp xam nañ ne dëkk bi dafa métti. Moo tax ñu sanctionné nguur bi pour ñu xamal leen ne nañu xoolaat seen jëfin quoi, parce que jëf bi ñuy jëf ba léegi nii, gars yi dañu amoon espoir, mais fu mu ne nii dafa mel ni espoir bi mooy waaj a dem ko.
Man de dama kontaan a kontaan kontaan ba waaw, parce que ñu gagné APR moo tax ma kontaan quoi, parce que nit ñi moom vraiment fu ñu nekk nii dañoo découragé ci.
Sénégalais yi, sanction yi ñoom ñooy jëlal seen bopp affaire yi, parce que au fait dëkk bi li fi nekk, au fait nit ñi gis nañ ko, yenn saa yi mu am lii, yenn saa yi mu am lee, mu genre naxaate. Après nit ñi dañuy dem ba ci biir ñu xaw a comprendre, retiré wu tuuti. Loolu mooy waral yenn cas yi di am souvent quoi.
Waa société civile ñoom dañoo daal di xayma, jàngat li nga xamante ni moom mooy woteeg gox-goxaani. Lu jëm nag ci wàllu bilan bi, ñoom gis nañ ni jaar na yoon lañ ca seetlu. Lu jaarul yoon nag loolee ñoom dañu koo daal di néewal. Li ñu ñaawlu rek mooy li nit ñi génnul wote ji na mu waree. Fatimata Ba, Mohamed Dieng.
Donte ay lënc-lënc am na ci yenn ci bureau de vote yi fii ci Sénégal, waa société civile moom rafetlu ni nga xamante ne noonee la wote gox-goxaat yi demee.
Lu dafa doonoon lu ñu tiitaloon ñëpp, ah, pratiquement même politiciens, acteurs politiques. C'est vrai que dégg nañ ñenn ñu wax ne affaire bi ci affaire couleur yi, affaire yi, mais plutôt dañuy jàpp ne yooyu ay aspects yu mineur la ci processus bi. Donc vraiment sargal leen, féliciter leen et wane nañ seen professionnalisme à ce niveau là vraiment la DGE. Gannaaw loolu maintenant, enseignement yi ñu ci mën a tirer mooy maanaam sénégalais yi encore wane nañ seen bopp, dem nañu wane nañ seen maturité politique, yeewu nañu dem wote ci jàmm, choisir, tànn, defal seen bopp seen analyse, tànn ku ñuy tànn, après ñibbi toog seen kër.
Ci xibaar yi ñu jot a taataan, ñi dem wote ci sénégalais yi bëriwul, muy loo xamante ni société civile bi mi ngi koy ñaawlu.
Le contexte local yi dafa particulier woon, parce que boo xoolee bu baax nu mu tuddati ak code bu bees bi, code des collectivités locales bi, am na benn travail de sensibilisation bu ñu naroon defal pour population yi, pour ñu mën a approprier wu code bi d'abord, xam enjeu yi ci nekk, muy benn. Ñaareel ba également, ñun tamit société civile naroon nañ davantage sensibiliser population yi, parce que foofu defuñu ko tellement. Ak également même la DGE, liggéey sensibilisation boobu des na. Des na aussi ñu gën a xam lan mooy liggéeyu maire.
Fitna amoon na ci campagne électorale bi ba ñu bëri tiitoon, waaye ci mujjanteel gi askanu Sénégal wone ci boppam, ñoom ñëpp dem wote ci jàmm.
Ñoom ñëpp dem wote ci jàmm. Loolee nag tax na ba candidat yu bari ñoom it yëkkati seen kàddu, rafetlu bu baax ni ñu amalee wote yi. Loolee di wane ni Sénégal moo ci am ndam, te it Sénégal amul lenn lu muy nawee yeneen réew yi ci wàllu démocratie. Njàngat li ak Bintu Luma.
Scrutin yu ànd ak dal lañu gis démb. Élection locale yi ñu amal ko ci anam yu mucc ayib. Loolu nag doon mbégte politiciens yi.
Sénégal dafa nekk dëkk bu ndaw, waaye dëkk boo xam ne bu ñu respecté la ci wàllu démocratie. Kon nag xëccoo ci élection mënul ñàkk, waaye nag bu fin de journée jotee rek démocratie mooy ñëwaat au-dessus. Et maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Je pense que ni ça s'est bien passé.
Ñu ngi ci sant borom bi, waaye ñu ngi ciy féliciter administration territoriale ak force de sécurité yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi doxal liggéey bi ni mu waree.
Li ma constaté nag sur le terrain mooy gis naa daal population yi fii ci sama localité génn nañ massivement pour ñëw voter. Loolu nag day dalal sama xel rek.
Jalgati yi ñu seetlu taxukaa bëri. Lu ëpp ci centre de vote yi ak dal rekk moo fa amoon.
Ñun en tant que acteur politique def nañu lu ñu waroon a def, mooy battre campagne. Sunu biir campagne amoon na ay coow, tolof tolof, fitna xawoon na yeewu. Ñuy sant Yàlla ba nga xam ni weesuwul loolu. Di ko massawu ñi nga xam ne ñooy waa Médina et puis di ko rëccu. Ñoo ko doon def bi ñuy campagne, ñu ngi nii, gis nga ñu ngi taxaw di def seen élément ak yéen.
Fi may jaar fépp, parce que wër naa bureau de vote yi, mais li ma gis mooy jàmm ji ma gis, parce que c'est ça Bambey, loolu la. Ay doomi Bambey la ñu, élection yi day passé, ñu bokkaat dëkk fii. Kon ku ci nekk war nga seet li ngay wax ak li ngay def pour que ëllëg si biir bu élection yi jàllee day jàll.
Ginnaaw jafe-jafe yi amoon ci campagne électorale bi, élection yi moom amul benn fitna. Mu mel ni démocratie Sénégal defar na ak jéego gu mag.
Ñu di ko jaajëfal Bintu Lum. Ca Ndar Géej la ñu jëm, foofee résultat provisoire ya xaajale na Mansour Faye bu Benno Bokk Yaakaar ak Mohamed Fall Braya. Loole nag li ko waral bokk na daal ci lu ci ku nekk nag yaa nga naan nag yow yaa jël raw gàddu gi, ndax li ñu seetlu moom mooy commission bu recensement des votes ba moom waxagul nag ca cëppaandaw ga kan moo jël raw gàddu ga. Foofee ca Ndar Géej dañu fay fekki Mohamed Nabi Sela, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Fatou Kiné, maa ngi lay fay di la fàttali rek commission bi nga xam ne amee na wàllub lii di saytu wote yi mi ngi wéyal liggéeyam boo xam ne mi ngi koy def ci tribunal bu Ndar. Ñoo ngi saytu lu aju ci wàllub lii di procès verbal yooyu nga xamee ni benn camp bu nekk yor na ay kayitam. Démb mu siiw lool ci dëkk bi, ñenn ñoo xam ni dañ doon wane seen bos ak di ko fésal. Nañ jàpp ni li aju ci wàllub wote yooyu ci Ndar, su fekkee rek jàpp nañu li wér te wóor, ay xabaar yoo xam ne jot nañ ko ci ay nit ñoo xam ni jege nañ lool commission bi, firndeel nañu, confirmé nañu li aju ci wàllub avance bi Ahmed Fall Braya amoon ci Langue de Barbarie, rawatina ci ab école Ablaye Mbengue Xaali, Cheikh Touré ak yeneen i bërëb yoo xam ne sax jàll na ci Sor Sayer Sey, école Ahmed Telemak Sow ak sax fu ci mel na école Mame Rawane Ngom. Itam firndeel na itam résultat yooyu ba léegi avancé bu am solo boo xam ne itam Mansour Faye jot na ko am ci centre yu mag yu nekk ci dëkk bi, mu bokk ci Soukeyna Konaré ci Balacoss. Mbaye Fall man waaw.
Nabi Sila, dogguma la, ni ma ko waxee rek, kon dafa mel ni ñoom ñaari candidat yooyu, donte commission bi yore wàllu vote yi moom waxagul, waaye xëccoo am na ci seeni ñooñ, ku ci nekk yaa ngi naan yaa gañe.
Waaw, loolu gis nañ ko fii depuis bërki biig, gannaaw ba nga xamee ni ñaari camp yëpp jot nañu défilé, waaye Ndar dafa toog ci jamono ji di déglu commission bi. Nit ñi ñoo ngi xaw ànd ak dal di déglu li nga xamee ni tukkee ci commission bi nga xamee ni war na publier résultat provisoire yooyu nga xamee ni du ñàkk ci guddi wala ëllëg incha Allah gën jaa yeex. Ñu xamal nañu daal résultat yooyu lii di commission bi dana ko fësal, te incha Allah rabbi itam li nga xamee ni askan wi jàpp nañ ko ci, fas yéene nañu tënku ci li nga xamee ni commission boobu mi ngi koy liggéey, Fatou Kiné.
Ñi di ko jaajëfal bu baax Mohamed Nabi Silla. Loole nag du Ndar Géej dong, ndax fépp ci Sénégal wala bokk ci ay gox yu bari xëccoo bari na fa, ku nekk yaa ngi naan yow yaa gañe, muy ko jiitoog ka ca toftal. Waaye nag li leer ba leer mooy commission yi yore wàllu woti dana ci àddu, du yàgg lool daañu xam nag ba fu wànneen di muccee ki gëtëm. Dañuy daal di wax ci waa Benno Bokk Yaakaar fële ca diwaanu Matam. Ñoom nag dañoo daal di gis nag ni dañoo ñàkk fi nga xamante ni moom mooy Ourossogui ak Ngidjilon, ndax ki nga xamante ne nag moom moo fa jël raw gàddu ga foofee moom mooy Sada Ndiaye. Waaye nag ci yeneen gox yi waa Benno Bokk Yaakaar ñoom am nañu fa ay résultats yu baax, ci leeral Ali Bandel Niang.
Benno Bokk Yaakaar ñàkk na commune Ourossogui, Moussa Bocar Thiam toog seen kaw, Sada Ndiaye gàddu ndam li ca Ngidjilon. Waaye mbooleem yeneen commune yu fare ci Bosoya nekk fiefu député bi di Farba Ngom, coalition présidentielle bi moo gàddu ndam li fu sore sore. Bokki Jawe écart gi ñu ci dëkk ba ak Sadel di dëkk bu Amadou Konté moo tax ba Kalilou Wagué gàddu ndam li. Ci commune bu Nabadji Civol, Abdoulaye Sall Sall bokk ci ñi xelal njiitu réew mi gàddu na ndam li ci anam bu mu gën a rafetee, gannaaw bu mu daanee mbërub AFP bi ci mbooleem dëkk yu gën a mag yi fare ci commune rurale bi nga xamante ni mooy di cosaanum président Macky Sall. Ca Ogo, donte événement yi taxoon ba juróom benn apéris ñu tëj leen ci kaso bi, Benno Bokk Yaakaar mujj na gàddu ndam li ci kaw PDS. Loolee nag buñ ko amee nañ ko sante Abou Diallo Balel di ab opérateur économique mi jógee ca Libreville Gabon, ñëw jàppale Amadou Kane Diallo di tête de liste proportionnelle coalition bi ci Ogo. Ci biir capitale régionale bi, Mamadou Mory Diaw doonoon mbër Benno Bokk Yaakaar gañe na gannaaw bi nga xamante ni yóbbu na ndam li ci mboolem 15 bureau de vote yi ci commune bi. Ca diwaanu Kanel, donte Benno Bokk Yaakaar gañe nañ ko, maire sortant bi di Haymou Daf moo fa jaar, waaye coalition présidentielle bi mboolem yeneen commune yi ci biir département bi ñoo toog ca kaw. Attraction bi nag newoon ca Ndendoor yi nga xam ni consul Sénégal ba ca Congo moom ci boppam moo wàcc si woon jàppale rakkam ngir xeex ak Benno Bokk Yaakaar. Ñu mujj leen dóor dóor yu métti ci biir commune bi la nga xam ni Benno moo gàddu ndam li. Beneen fait marquant ñeel analyse résultat yi di razzia, maanaam ndam bi nga xam ni coalition présidentielle bi am na ko ci commune bu Orkadiéré ci njiitalu Daouda Diamy, tête de liste départementale bi nekk itam premier questeur à l'Assemblée nationale.
Ali Bandel Niang, gannaaw Matam, Jolof la ñuy wutali. Foofe nag résultat yu njëkk ya jiital na Aly Ngouille Ndiaye, def ko nag muy maire. Boo sàgganul dana jëlaat raw gàddu ga. Moom moomee nag di Aly Ngouille Ndiaye doon teewal coalition Benno Bokk Yaakaar, rafetlu na bu baax victoire bi te itam noppi na ngir taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ne askanu Jolof ñi ngi koy jànkonteel. Ñu teewlu ko ak Modou Mbaye.
2009 bi ñuy gagné, dañoo nangu ne gagné nañ ñu, parce que loolu moo fi indi woon jàmm. Bi ñu waxee ne gagné nañ ñu, nit ñëpp seen nit ñi dañoo dal. Tey aussi Habib Sy woo na ma sax laata résultat yëpp di génn. Bi nga xamee ne bi des na ñetti bureau de vote yoo xam ne dépouillé guñ ko, ci la ma woo ne ma: "Sama rak, maa ngi lay jaajëfal. Caabi mairie bi ma yoroon réer na ma, léegi maa ngi la koy seetal, boo ñëwee ma jox la ko." Xam nga bi ñuy battre campagne, dañoo fësal li nga xam ne lii Habib Sy wa diggee woon na ko 2009 te defu ko, fësal li nga xam ne lii également am na ci manquement, waaye surtout nag fësal li nga xam ne lii ñun namm nañ ko def ci 5 ans yi. Dégg nga bi may wax it ma ne maa ngi wax li Habib Sy deful. Kon jàpp naa fii 5 at nit mën naa taxaw ne yaa waxoon li defuloo ko. Kon luy suñu urgence mooy lépp loo xam ne limoon naa ko foofu pour ñun suba la liggéey bara tàmbali.
Reportage koor gi fële lañ leen demal ca Petersen, gare bu Petersen. Foofee nag njaayum lekk ma bari na fa lool, askan wi bëgg nañu ko, waaye la ñuy faral di wax ne lekk yooyee dafa waree. Ñi koy jaay nag ñoom dañoo weddi lu mel ba ne dañ ko weddi ba mu set wecc, ndax ñoom dañu jàpp rek ni lii dafa yomb, moo tax nag askan wi bëgg ko. Dañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall, Modou Diop.
Marché Petersen, dem beeg dëkk bi bari loolu, ñu mën a ràññee bépp xeetu produit alimentaire. Ci weeru koor gi nag, góor ak jigéen ñëw di barkeelu, waaye ban xeetu produit lañ leen di jaay?
Yàgg naa ko jaay moom. Bu dee de koor la dama koy jaay, bu dul ni koor la dama kaa mas di jaay. Ñun ñoo ngi koy jëlee ci magasin yi, grossiste yi mag yi lañ koy jëlee, ñëw teg defar ba mu baax. Client yi buñ rombee gis mu baax rek ñu sawar a ñëw jënd. Même bu seereet dañ koy jënd, ndax koor gi bu ñëwee il faut ñoom dinañ naan meew, dinañ lekk tàndarma, dinañ lekk boisson, dinañ nekk mayonnaise. Loo tax il faut ñu jënd ko.
Ñi faral di jënd fii nag lii la ñu wax.
Moi je vois que ici c'est moins cher quoi. Moo tax ma may faral di ñëw fii à Petersen pour faire des achats quoi. Wóor na, wóor na, parce que seen yi ñuy jaay, on met chaque fois des dates. Bon, da ngay xool ñu ne am na date bu baax, bon, tu prends.
Jaaykat yi ci seen wàllu wóolu loolu seeni njaay.
Rafet na laay jëndee bagage. Man lu baax li may def sama biir laay jaay sama client yëpp. Seede yàlla bon na yàlla ak weeru koor, weeru koor rek du tax may jaay lii. Am na gisuma ko. Man li ma xam rek laa lay wax. Yii yëpp facture la am, yii yëpp facture yi gis nga ko, mi ngi nii ma la génne. Gis nga ko, mi ngi nii yëpp. Ba ci saucisson bi, fromage gruyère bi sax dafa am saucisson. Waaw. Mango ji laa xam ne moom amul date moom, mango moom amul date. Waaye loo fi gis rek am na date. Déedéet, du def dara, gisoo date baa ngi nii. Liiral. Liiral. 2015. Man lu may jaay dafa am facture, gis nga facture yi ma la woon nii.
Ñu doon lam-lamee nag ndax baax nam déet produit ñuy jaayee fii ci Petersen. Lenn daal moo wóor te wér, ñenn ci askan wi sopp nañu lool jënd produit yi ñuy jaay.
Aïssatou Paye Fall, jërëjëf. Xibaaru biti réew yi dañu koy dooree fële ca Rwanda. Tribunal pénal international daal dinay teg daan 30 atu kaso Augustin Bizimungu. Moom nag général la nekkoon, jiite woon l'armée ba foofee ca Rwanda, ndax dañu jàpp rek ni dafa dugal loxoom ci askan woowee ñu buumoon. Mi ngi nekkoon nag ci atum 1994, di ay doomu aadama yu bari yu ñu faatoon. Moom nag bokk na tey jii ci responsable yi nga xamante ni ëttu attekaay boobu mi ngi leen di atte. Wax nañ itam ne discours ya mu daan wax dafa daan xiir ci ay ñoñam ñuy songu ay nit, rawatina ak massacre bi nga xamante ne nii amaloon nañ ko 7 fan ci weeru avril ci atum 1994, muy song boobee ñu defoon ci kaw Tutsi ya. Loole nag mi ngi nekkoon ci benn commune bu ñu duppee Mukingo, nekk ca bëj gànnaaru Rwanda. Ca réewum France moom, Cour européenne des droits de l'homme di saytu àq ak yelleef doomu aadama, di ëttu attekaay boobee, moom nag daal dinay dëggal charte bi nga xamante ni wote woon nañ ko fa ci atum 2010. Loolee nag di tere ñi nga xamante ne ni dañuy daal di muuru ba ni malac. Loolee nag tere nañ ko ci bépp place publique. Tey jii la ñu ko dëggal. Ba ñu voté woon nag charte boobee, amoon na koo xamante ne moom dafa meroon ba futtu, di ab musulman as ndaw, atam toll woon ci 20 fan, 20 at plutôt ak ñeent ci at moomee. Moom nag dafa daal di kalaame woon ca yoon ne nag loolee nga xamante ne ni bëgg nañ kaa def ca France du dëgg du yoon. Waaye nag dafa mel ni la mu doon xeex daal mujj la antu, ndax Ñooñee mujj nañu koo dëggal. Juge européen yi sax ñoom rafetlu nañu lu ni mel. Belgique nag moom it daal dinay wote woon loi bu ni nuru, mi ngi nekkoon ci atum 2011. Tey ji nag fekk si na France ci xeexam boobee. Ca France la ñuy des ba tey ak ka fa nekkoon njiitum réew di Nicolas Sarkozy. Jamono ji nag nëbb nañu ko jant ba foofee ca police judiciaire ba nekk ca Nanterre, Hauts-de-Seine. Moom nag dañu koy tuumaal ni dafa doon jéem a daal déglu ay xibaar yoo xamante ne nii wàllu guerre ci la jëm, te loolee bu ñu ko toppoon ba ca mujjantal ga mën naa mujjee ci yoon. Moom Nicolas Sarkozy ci wàllu déglu googee nag ak dugglu yoonam nekkul, moo tax tey ñu convoqué ko ba mujj ko nag nëbb jant bi ngir amal ay l'enquête. Bu weesoo moom it avocat bi nga xamante ne yàggoon na lool ak moom, ñu gën koo xam ci maître Thierry Hergog, moom nag moom it nëbb nañ ko jant bi niki démb ba tey ak ñaari haut magistrat. Cour de cassation nag dina àddu ci agenda présidentiel yi nga xamante ne dañu koo jëloon, muy agenda présidentiel yu Nicolas Sarkozy. Moom nag dafa doon bañ sax yoon teg loxo agenda yooye. Agenda yi nag dañu njoxt ni am na lu ci nekk loo xamante ne nii buñ ko toppee ba ca muddantal ga dina yitteel waa yoon ci l'enquête ba ñuy def. Mbokk yi, xarit yi, kon lii moo nekkoon ci xibaar ñu leen ko jottali. Ñoo ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm te di ko sàkku ci yéen ñi féete woon ci machine bi. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñoo ngi jéglu nag ci li yéenekaay yi xëyandoo ñu waral leen ko tegtal. Rédaction bi dina fi ñëwaat 19h ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.